Naam, baalu nga, waaye dafa am loo xamante ni alalu àdduna jaru ko. Koo xamante ni dafa am ndey, am baay, am njaboot, nekk kilifa, nga taxaw naan moo la ëmbal. Loolu ñaawnu trop ba ci kanamu Yàlla. Xanaa le 8 mars yeewu la ba 12 ñàkk seen bakken, xawma 14. Dafa am loo xamante ni nag ci manipulation dafa doy. Fi Sénégalais yi toll, kenn dootuñu manipuler. Wóolu nga sa bopp bay dem ci ay élection, toogal rek. Bu Sénégalais yi wóoloo fal la, xayrul. Buñ la wóolul, nga xamante ni doyoo leen. Mais dafa am yoo xam ne dafa ñaaw, jàpp nit ki di ko attaqué ci ay loo xamante ni ay caaxaan la. Soxna si, ëllëg da ngay yor njaboot, ëllëg da ngay am borom kër, ëllëg da ngay am ay doom. Bàyyi xel ci mbirum tuuma. Politique jaru ko, alalu àdduna jaru ko. Sénégal nag ñun ñëpp a ko bokk. Am na loo xamante ni kenn dootuñu ko naxee. Sénégalais yeewu nañu. Lu fi nit nag liggéey, bu ñu demee ci ay élection dañ lay tabaat. Lu fi nit deful nag, bu ñu demee ay élection ñu sanctionné la. Doole gi nag askan wi moo ko yor, te askan wi bu ne waaw waaw la, bu ne déet déet la. Loolu laa amoon lu ma lay wax. Waaye soxna si, nga bàyyi xel ni le 8 mars de jigéen a taaloon dëkk bi. Ngalawaay, maa ngi lay ñaan nga bañ a dugg ci piège yooyu, s'il vous plaît. Comme que dem nga ba toog ba baalu àq naan loolu yëpp dañ la ko defloo, lii leçon la ci yow ak leçon la ci yeneen i jigéen. Loolu laa am lu ma lay wax.